Gis ngeen ko nii, Maam Waalo ngi nii sañ ba dee, ànd ak doomam Maam Abi, di ko jàngal wax ju bon, di ko jàngal jikko ju ñaaw. Déglu leen ko.
Man sa yaay maa la ko ñaanal.
Laa ilaaha illallah, ñaan bi rëy na.
Ma fekke ak ma ute.
Ñaan bu bon kay.
Soo sa bopp rek di liggéey kon ni nga koy doxalee nii. Barke Alaaji Fallu, fii Mia gisa toll ak xale yu baax yi nekk ci internet bi, ñoom maam Bousso, Fatou Ndiaye, Kiné Ndiaye, Rose, xale yi fi nu toll di fa toll. Tegaloo ma la sa bët ci kenn, tegal ma sa bët ci xale yooyu.
Bul dem piscine de, di sangu ji de.
Tegal ma sa bët ci xale yu ba xale yooyu nga xamante tubaarikàlla bi ñu nekkee ci internet bi ba tey, ñu ngi liggéey, ñu ngi tarawaaye te coowuñu, waxuñu, expliqué wuñu.
Boo ko si question.
Xoolal ma, tegal ma sa bët ci sa tata bi Mia gisee. Tegal ma sa bët ci sa tante Viviane Ndour, Kumba Gawlo Seck a ngi fi, la diva bi tubaarikàlla.
Je m'énerve quoi, je m'énerve. Gis nga jamono jii ñu nekk nii, ku ma gën a mere Mame Ndiaye Savon ci kaw suuf, Yàlla sàkku ko darajay Rasulullaay. Maam rek laa jéppi jamono jii. Ah, li ma naqari neexuma. Man lii laa dégg rek, ma ne Maam Waalo moo tooñ, moo tooñ. Maam Waalo, yow yaa tooñ. Su ma sañoon, donte yow sàcc nga sama alal, ndax sàcc nga sama 2000, sàcc nga samay 2000, yow bandi nga, délinquant nga, lu bon nga xam. Daas béy bi mii, sama modératrice bi, mën na ma seede. Bi ma jëndee jàllaabe validé, ngay jaay sa jàllaabe, ma validé. Barki Sëriñ Babacar Sy Malick, ma jël numéro daas bay bi jox la ko, jël sa numéro jox ko daas. E ba tey ba sànq, Maam Waalo, joxoo daas bay bi dara, te moom laa jëndaloon jàllaabe bi. Barke Alxuraanu Karim, Maam Waalo, man danga ma triyande. Waxaguma ci maam de, man rek samay 2000 mu ngi sa loos, te baalu ma la ko ba àddina yu tukki. Waaye tey su ma sañoon, Maam Waalo, yow laay jàppale. Waaye man ku nekkul ci dëgg duma la far ci dëgg. Yow yaa tooñ Maam Ndiaye Savon, ndax Maam Ndiaye tagg nga ko fi guddi, tagg ko fi bëccëg, tagg nga ko fi ci ay teraangaam, tagg nga ko fi ci ay baax baaxam yuy jóge ci moom di dem ci yow. Gis nga as gor bu lay teral ci dooleem, Maam Waalo, gor bu la xasee ba teral ci dooleem, waratoo ko xas, waratoo ko saaga, waratoo ko gaaruwaale. Na ko ñëpp def. Ay waay, góor a jafe ci dëkk bi, àddina bi léegi. Yow da ngay jël nit teral ko ba noppi ci sa doole quoi, mu taxaw ànd ak say noon di la xeex. Loolu la Maam Waalo def nii. Faraluma Maam Njaay, faraluma Maam Waalo, ñoom ñaar ñépp laa mere, ndax kii dafa sàcc samay 2000. Wax naa leen ko, samay 2000 jàllaabe, Maam Waalo sàcc ko. Maam Njaay Savon daf ma wor, daf ma trahir. Man moom daf ma trahir. Darajay Rasulullah, te duma ko baal ba àddina yi tukki, duma ko baal ba àddina yi tukki. Maam Waalo, xaw ma lu la naqari ci Maam Njaay Savon ba nga xëy di ko gaaru waale, waaye man maa la gën a am lu ma naqari ci man. Damaa mënul tooñ, au fait maa bëggul tooñ. Dama naqari deret, deretu njóobeen gi mooy daw ci sama deret bi, deretu njóobeen gay daw ci man. Barki Seydunaa Muhammad, manumaa tooñ, waaye boo ma tooñee doo rëcc. Li ñu gis ñun sénégalais yi, Maam Waalo moo tooñ Maam Ndiaye Savon, ndax moo jël doomam maa abi teg ko. Xam ngeen lu waral lii? Parce que Maam Ndiaye Savon dafa dem Dubaay, yóbbu doomam Faatu Jaw. Bi mu yóbbee doomam Faatu Jaw, Faatu Jaw xaritu doomu Maam Waalo la. Mook maa abi ñoo daan ànd guddi ak bëccëg.
Moo tax jigéen ju bon waccal mu dem, moo bëñ buy méttee yam buddi sànni. Jigéen ju bon baaxul. Barki alxuraanu karim. Bonaayu Maam Waalo moo waral coow lu jub, parce que Maam Waalo moo taxaw am xolu jalousie, wax ko doomam, doomam tamit amaale ci xolu jalousie ci dem gi nga xamante ni Maam Ndiaye Savon dem na ko Dubaï di sangu ci piscine Dubaï yi. Vraiment man sax am naa ci xolu ki ñaan, même man mii soko dama ko waxul rek. Waaw, dama ko waxul rek parce que maam daf ma toroxal, tuutal ma ci diggu réew mi. Mësumaa yore ay audio Maam Ndiaye Savon di ko chantage. Dama koy wax dëgg te Maam Ndiaye bëggul ku koy wax dëgg. Lii moo ñu jotale maak moom. Bëgg naa ko ba tey, dama ko bëgg, mais nit ku bon la moom. Waaw, dof bu réew la, dafa bew, dafa bew, dafa bew. Maam dafa yëg àddina. Àddina du kër. Àddina bii soo moomoon Dakar ba Tambacounda, et alors Maam Ndiaye, yow foog nga ne alalu àdduna mën naa jënd lépp. Yaa ngi noonu, sa kanam gi dafa am ay tento, am ay cere, teg ay der mel ni deru jasit. Zoom leen photo Maam Ndiaye yi jamono ji. Waaye dama ne la, alal bi nga yor yëpp mënul dindi say bouton yi nekk sa kanam gi noonu, picc yi noonu ak sa lex bu ras bi. Alal ji nga yor mënu ci dara. Maam Waalo, yow Maam Ndiaye bu demee di sangu piscine du ñu ñaawal, mais nga ànd ak sa ngor. Da nga war a ànd ak sa ngor bañ cee ñaaw, mais dangaa toog ba mënatoo ko muñ, nga explosé yàgg sa doom. Dama ni liggéeyu nday añu doom, nday ju baaxee jur doom ju baax. Maam Waalo, Maam Njaay nu mu mën a mel moo la gën. Maam liggéey rek lañ ko xamee, ñàkk a tedd. Barki Seydunaa Muhammad sama waa ji, ñàkk tedd kase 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 lañu xamee Maam Njaay Savon. Dafa yóbbu doomam di ko jàngal liggéey, di ko jàngal teraanga, mais dafa ëppal bëri wax. Maam Njaay ku la yab rek sa làmmiñ bee tax mu yab la. Sénégalais bëggul kuy wanewu, sénégalais bëggul kuy yéeg ci avion, sénégalais bëggul kuy tukki. Yow kañ la Maam Waalo masa dem Dubaï? Yow Casamance ji nga xamante ni mën nga dem Bignona nga jël sa avion nii wàcc, wala nga dem sax Gambie jël avion. Musuma gis Maam Waalo ci avion. Day am xolu soxor. Gis nga xolu coxor, ñun ñëpp a ko am. Léeg-léeg nga gis benn waay sax, maanaam am kër gu rafet nga soxore ko ko. Maanaam doo ko soxore, doo ñëw rek soxore ko ko, da nga naan ay waay kër gii de bu ma sañoon maa koy am. Doomu aadama yëpp am xol boobu. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dong dong moom képp la Yàlla sunu borom yabal Jibril alayhi salaatu wa salaam, mu fekk ko mu tëdd dëpp, mu dëppari ñi ko ci jël loxo bi dugal ca xol ba génnee ci li nga xamante ne mooy xolu ki ñaan. Mais nit da ngay yar sa bopp. Bu sa moroom tukkee yéene ko ko, bu yàggee rek yow di nga mën a tukki. Mais yow wër di jooy nga choisir, wër di victimiser wu nga choisir. Maam Ndiaye choisir wër di liggéey. Kuy liggéey mënta bokk ak ku dul liggéey. Maam Ndiaye ubbiwu fi club club club, ubbiwu fi site porno. Te yow Maam Waalo, yow ci yooyu ngay dox. Sénégalais ñoo la xamul. Nit ku bon nga. Site rencontre la Maam Waalo am. Góor ñeeg jigéen ñi di fa daje, di fa xamante, di fa. Say ñaari doom, sa taaw dugg kaso, ki topp ci taaw bi dugg kaso. Lu leen dugal kaso? Dañoo rayoon nit. Ñaari doomam yu góor yu toll ni man mii ñu ngi ci prison bi. Maam Waalo, soo sëyoon sëy bu baax, dama ni ku ñulug sa jëkkër yàq say doom, gën ji mbindeef gaa ko wax. Sa làmmiñ bu ñaaw, yaa xam lu ñaaw, xam lu bon, xam lu mees.
Maam Ndiaye amul xolu ci ñaan. Dof la rek bu beew. Xaw a soxor nag. Soxor ak iñaan bokkul. Iñaan loo am duñ la ko yéene. Soxor nag da ngay gis nit yéene ko muy am problème rek guddi ak bëccëg. Loolu mooy jikkoy maam. Moom soxor googoo ne ci moom, waaye xolu ki ñaan nekkul ci moom. Bu xolu ki ñaan nekkoon ci maam, lu ko naqari da koy téye ci biir xolam, waaye du ko mës a génnee, da koy nëbb. Léeg-léeg nga nekk ak nit mu lay def loola metti, nga kuul. Boo ko ko waxee, amoo ko, amoo xolu ki ñaan boo ko dencal. Waaye moytul ma ki ngay def muy noppi, moytul ma ki ngay def muy def silence. Kooku bis bu jugee sa kaw. Maam Njaay defu la, waxu la. Maam Njaay doomam la am. Maam Njaay yaayam la am. Yóbbu na yaayam màkk ñaari yoon. Maam Waalo, ñaata yoon nga yóbbu sa yaay màkk yow? Lii mooy problème bi. Boo mënee mën nga, boo mënul ngay soxale ñi mënul ñi man. Yow demoo dikkoo, yóbbuwoo doom Dubaay, yóbbuwoo ndey màkk. Ki ngay xulool nii yóbbu na yaayam màkk, yóbbuwaat ka màkk, yóbbuwaat ko màkk, dem jëli baay ba yóbbu màkk, yóbbuwaat màkk, yóbbu màkk, yóbbuwaat màkk. Sa der sa dem na màkk. Kër ñoom Maam Njaay Savon, mbindaan yi sax dañoo dem umra ji di daw la bayka allahu man lakka la bayka. Danga ko koy nangul nag, nangul li Yàlla dogal. Maam Waalo, ndax sa xol bi mën a neex. Ku la xool xam ni sëyoo sëy bu baax, yow waroo ji nit doomu biiral. Même bu dee dañu biiral Maam Njaay Savon, maa abi lu mu xam ci biiralu Maam Njaay Savon? Buñ waxantee dëgg, Maam Njaay Savon buñ ko biiralee, donte dëgg la, waa information moom dëgg la moom, wax dëgg Yàlla, maa abi moom lu wax am na moom. Waaw, parce que Fatou Diaw doomu biiral la. Wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel, Fatou Diaw doomu biiral la. Dëgg la gaa, waaye yenn dëgg yi kenn du ko wax ci taatu tefes, day këpp gaal. Way wuy këpp gaal nga ñëw jox ko sa doom. Yow mënoon nga ko waxal sa bopp. Bu ko defee mu yem sa diggante yow ak Maam Ndiaye Savon. Yàqante ngeen fi lu ne, war nga ko fi, warate ko fi, warate ko fi, mu lay teral nga koy war, mu lay teral nga koy war. Maam Ndiaye dama koy mujj yërëm, moo tax dootuma ko saaga ndey. Loolu moom man maa ko ko may ci liberté provisoire bi, dóor ci tampon, man maa ko tamponné. Dootu leen ma gis ci àddina man may acharné wu ci Maam Ndiaye Savon ba di ko saaga ay ndey, waaye dinaa ko continuer di ko wax dëgg. Te Maam Ndiaye, boo bëggee nekk xaritam, doo ko wax dëgg, da nga koy jay. Dafa nga ni Maam Ndiaye li mu def piscine ba moo Poupée dëgg la. Poupée mu moomu nga xamante ni tekkiwul dara, Poupée ab paa bu lax lay sëyal, mu dem ba Dubaay di charmer góor ñi ne ci TikTok bi, dem sol slip ak soutien. Mais kii ñun jigéen mooy seen yaay, jox leen ñu cër. Te bu ngeen jógee di def yëfi caga, ku leen wax caga ngeen mer. Yow Poupée caga nga, sa ween yu ak sa pooj yu ñuul yi, amoo looy def nga ŋaay. Yow Poupée, lii mooy lan? Lii mooy lan, Poupée? Amatuma ak yow kóllëre de, ndax Maam Njaay moo ñu boole woon, moo ma woowoon appel vidéo, dugal la passe ma la téléphone. Dëgg Yàlla, ma jàppala ndax Maam Njaay. Maam bàyyi na ma nag, man bàyyi naa la, bàyyi naa la, banaa la de, sa xarit bana ma, te moo ñu présenté woon. Yaa ngi dégg? Boo jegee Maam Njaay du la wax lu baax ci man. Yaa ngi dégg li ma expliqué? Voilà, yow jikkoy cag nga yor. Yow Poupée, respecté woo sa jëkkër. Boo respecté woon sa jëkkër, baa nga respecté say goro, baa nga respecté say magi jëkkër, doo dem ba Dubaay def sa ten ci biir piscine bi, sa coqay nekk ci boor bi. Yaa bon, Poupée, yaa bon. Maam Ndiaye Savon, yow lii war na la. Ànd ak sa doom def taatu neen, sa doom def taatu neen. Xam nga jamono jee defoon nga ko ci biir piscine bi. Yéen ñeen a yam, yéen ñëpp ay doomu xaraam ngeen. Gis nga jigéen ñii ne ci réseau yii, ku ci takk amoo jabar. Maam Njaayoo, Mami Cobra woo, moom it bañ ko takkee 4 mois la sëy wasin. Man damaa ay xaama naan ndox. Kenn mooy xalaat ci àddina dem di sëy ak maa abi?
Kan moo bëgg Maa Abi doon sa jabar? Nañu waxtaan wax dëgg ca la. Maa Abi mi nga xamante ne yaayam barki démb la dem kaso, barki démb la ñu tëj yaayam kaso, barki Seyduna Muhammad. Maa Abi dong di fanaan. Kenn mooy dem naan dangay ñaan ñu may la Maa Abi nga def ko soxna. Maa Abi mi nga xamante ni seen taawu kër ma nga prison, ki topp ci taaw ba ma nga prison. Seen yaaya bon moo tax Yàlla fay ko lii. Àddina, what goes around comes around. Yow li ngay joxe rek moom la la Yàlla dóoraat mu ñëw. Maam Waalo yaa bon, yaay jeeg bu bon, jeeg bu bon, jeeg bu bon, jeeg bi soxore sa nawle Maam Njaay Savon ndax dalaa raw. Maam Njaay ba tukki jotee tukki na, ba ñibbi jotee ñibbi na, kenn masu ko a wëri. Maam Njaay kenn masu koo dugal prison. Ay doomu Maam Njaay mas ñoo dem prison. Yow sa doom yëpp ay bandi lañu. Yow mii seen yaay bandi nga. Yaa sàcc samay 2000, fay ma ko, fay ma samay 2000 nga toj. Ñaari Maa Abi sa séeri la, xaw ma sa doom la. Sa Maa Abi boobu de bu ma ko naree séeranteeg yow ma kat procureur jël si yaay ji tëj ko ci prison bi, ne ko li soo ko doon wax dëgg la, sa doom ji mineur la. Xam naa dafa màgg léegi, boo demee am na 18 ans. Maa Abi am na 18 ans, ni ma ko gisee nii am na 18 ans. Weenam yaa ngi gën a développé, ci su ween yaa ngi gën a dijj. Lii la ci yaay ji bëgg. Yaay ji da koy exposé di ko jaay. Mënoo fexe ba mu tolloog Fatou Jaw, ndax Fatou Jaw yaayam dafa riis. Fatou Jaw yaayam làmmiñ bu rëy la ñuy jooy ci moom, mais yaayam bi jeeg ji nelaw nelawul. Yow moment bi ngay toog di jooy naan damaa sonn sama àdduna, jamono jooju xoolal Maam Njaay ngi teg ay marchandise am di ko jaay. Mënu leen yem résultat, mënu leen bokk. Maam Njaay jur ay doomam, donte dañ ko biiral, mu ngi yar ay doomam di leen solal lu jot. Yow sa doom, barki Yàlla, Maa Abi, barki Seyduna Muhammad, Fatou Jaw moo la gën. Man de Fatou Jaw moo ma la gënal. Man Fatou Jaw ku ma ne ma jox la ko bu ëllëgee nga def ko soxna, ma d'accord, ndax Fatou Jaw ay weenam mësul génn ci TikTok bi. Yow Maam Waalo, sa data doom ji mu ngi ci TikTok bi. Li muy def moo raw la motif. Gis nga dëgg dañ koy ñeme. Man soko damay kontaan bu may wax dëgg. Fatou Jaw lu ko waay mën a waxal, dafa sol lu rafet, day sol lu jot. Fatou Jaw bu solee tiset dina sol cité ngoos nëbb ay cusam. Yaayam sax du ko def. Xanaa xamoo Fatou Jaw moo gën yaayam? Yaayam bii xoolal, Fatou ko gën. Fatou Jaw dafa mel ni ku Yàlla yar. Damay la Fatou Jaw gënul Maa Abi kese. Fatou Jaw moo gën yaayu Maam Njaay Savon di maamam Miss Bambara. Fatou Jaw a ko gën. Kër ñoom Maam Njaay Savon, Fatou Jaw moo fa gën. Xale la te dafa yaru, xale la du dàgg sante, xale la du saagante ay mag. Gis ngeen kii di yow saagante na fi ak Nabou Dash. Xale boo xamante ni say moroomi baay ngay saaganteel. Man mii toroxal na ma fi bëccëg, xamoon naa ne nii ngay mujjee. Léegi nag Fatou Jaw mooy sa moroom. Fatou Jaw dina taw fu muy dem doo fa dem. Sa ndey, ndayu Fatou Jaw moo gën sa ndey Maam Waalo. Waaw, Fatou Jaw dañu biiraloon yaayam, waaye papam Yàlla teral na ko te dawul responsabilité. Jaw fara ma jaw xoor, fara jaw fara ma jaw xoor, yoro jaw booli mbooj moo ko jur. Man dëgg rek laay wax, kenn yabalu ma. Su ma waxee ba tàng nag ma dem naani cappuccino. Ayamale man mi nga xam ne yàqu naa ba pare. Man yàqu naa ba yàgg, man yàqu naa ba yàgg. Ba bu ma gisee ku ma taf di ma yàq damay ree. Man yàqu naa ba yàgg, dama yàqu ba pare. Dama ni ku sa yaay manoon yaayam, doom ja yaa ko man. Fatou Jaw, ku sa yaay manoon yaayam, doom ja yaa ko man. Maam Njaay mooy sa yaay. Jeggi demul, jeggi demul ñu mu des. Maam Njaay mooy sa yaay. Jeggi xëyuñu mu toog di nelaw. Maam Njaay mooy sa yaay.
Tiitarul Fatou Diaw. Sa yaay da ubbiwul site porno di boole xale yi ñi. Sa yaay Mame Ndiaye Savon kenn masukaa yalwaanal ci TikTok bi. Fatou Diaw kaay tiitaru. Jaw fara ma jaw xoor, fara jaw fara ma jaw xoor, yoro jaw booli mbooj. Am nga baay, doom ju fi juddu am ndey am baay. Benn doom rek fi juddu te amul baay, muy Isa ibnu Mariam. Kenn mënu laa tuutal ci réew mi, Fatou Diaw. Dama ni Isa ibnu Mariam kese mooy doom ju amul baay, kenn xamul kuy baayam, waaye Fatou Diaw xam nañ kuy sa baay. Kon loolu du débat. Sa baay boo ko soxla woon léegi, boo ko woowee mu wuyu la, mooy sa baay, donte nekkul ak sa ndey, waaye ku xool ni nga mel xam ni sa baay, sa yaay noboon na sa baay. Comprendre leen sax, dama jaaxle ci Sénégal. Xanaa xamu leen ñii ngeen di woowee doomu biiral yii, la plupart ñooñu seen papa ak seen yaay dañoo nobante woon, nobante, nobante ba nobante ci jéggi dayo. Yow xamoo rek nobante, loolu dafa garaaw. Doom ju barkeel kese moo fay juddoo. Da ngay toog ustaas yi nekk Sénégal di duul naan waaw, boo jabar boo ko juutalee doom ju baax du yéen a mën a duul. Doom ju barkeel du ci juddu. Boo juutalee, boo martee sa da ngay wax bisimilah. Waaye kuy daanu di wax loolu, man de masuma koo wax. Man de bu ma tolloo foofu moom saa ay saaga laay def. Tey laay yaay yooyu laay wax yu bon rek laay génnee sama gémmiñ. Man dinaa dem bay daanu naan bisimilahi rahmaani rahim isa la di wax lu may di xool yu may lam yali teg lam yu la. Man dama tal loolu man. Mbete ku Yàlla yónni, man Yàlla masumaa yónni. Seydunaa Muhammad la yónni woon, xaatimi nabi yi wa imaamal mursalina. Mooy xoolal yonent bi mujje ñëw. Ki juddu woon te amul baay, kooku yonent la woon, kookoy Isa ibnu Maryam. Doom yëpp am ndey, doom yëpp am baay. Te Fatou Diaw, ku la xool ni nga yaroo, ku la xool ni nga, Yàlla bu ma la catu Jaw fara, ku la xool sa éducation day gis amour. Xale bu xam amour li ngay doon. Fatou Diaw, yow moom xam naa ni koo génnal moom dalay takk soxna, parce que yow ci mbëggeel nga juddoo. Sa baay dafa noboon sa yaay, sa yaay noboon sa baay, mu dajeeg sa yaay, dajeeg sa baay. Booba sëy bi peut-être parents yi ñu doon fiir ak yooyu. Sa baay invité sa yaay, tëdd ak moom tëdd bu neex. Xam nga ñaar ñu nobante dafa neex, c'est très joli. Loolu lu ko gën a neex ci àddina amul. Doom ju ci juddu, doom jooju day tekki, doom jooju day barkeel, doom jooju étoile lay doon ci àdduna bi. Parce que mën nga takk sa jabar sax jur doomu sàcc, wala nga jur ci doomu bandi, wala nga jur ci doomu waaye, parce que tak boo doom joo xamante ni ba ku leen laa xawoo. Mas naay bëgg laal ñu bañal ma, ma sukk samay oom di jooy. Sama ex boobu, Yàlla bu ma dégg may jooy, munu ba mu laaj ma looy jooy, ma ni ko bu ma daanuwul sama xuur yi ñooy metti. Araam na kuy naan sàngara, lépp ay duul la. Bëggoon a dëbb ci gënn gi dong nag. Xam ngeen lan la arab di wax doom ju xaraam? Lan la sariya di wax doom ju xaraam? Doom ju xaraam mën na juddoo ci sëy. Doom ju xaraam mën naa juddoo ci biir sëy bi. Ngay sëy ak sa jëkkër, mu bëgg laa jot, di la dàq ba ca catu lal ba, ngay bañ, muy xëcc say sirib di ko xotti, di bañ, di xëccoog yow, di la dóor. Maanaam doomu xol yu xat yooyu nga xamante ni waaye doom ju ci juddu du waaye day tële, day tële. Bu nekk demal ci géej gi nga tànk ndox sax, bu demee du mën a am ndox.